Seen Café Touba Yamlixa moo leen di may seen sketch Jubbanti sa koor.
Waaw, ma copine.
Oui.
Ci maa jommi.
Lu xewati?
Keroog sa xew.
Ñëwati nga de.
Ma xam la ma gën a jaaxal. Make-up boobu mu def ko ma dafa ay bro sil yaa ñëw naa ñëw fàcc si kanam bi.
Poudre ba moo baaxul.
Ci kooku est-ce que day laal fond de teint sax?
Poudre 1000 francs yi xaw ma 500 yi ñuy jaay ci marché ba.
Waaw.
Nee na yooyu lay jënd gob bi rek di tegle. Man wax naa wax a wax ba sonn.
Nay ci Man mii boo ak baayam di taalu cat ak sama jigéen damaa wax ba découragé.
Xanaa yow nga mën ci dara.
Ma toog di koy seetaan.
Bul tàyyi. Bul tàyyi doom ndey, del wax rek, xam naa dina changer, xam naa dina metti nag, mais dina changer.
Waaw, baax na, dinaa wax ak moom, mais doom ndey xaaral ma kaay leneen buur bu njool bii di ñëw ci tur la lay def koñ ba la nekk, xale bu nekk mu riisaatu ko bëgg jigéen la def lu mu boolee.
Bàyyil ma kii keroog laa ko bett muy wax ak benn xale bu jigéen.
Yu baax yi, na ngeen def?
Maaleykum salaam.
Yéen a ngi si jàmm?
Ça va.
Ko dafa mel ne koor gi jàpp leen de.
Jàpp nañ
ci kawam de.
Ah waaw, xam naa maa ngi leen di bàyyi rek ay ca passé une bonne journée.
Yoonu jàmm.
Ba ki kañ lay am jom?
Góorgóorlu.
Bu amoon jom man du ma nuyu. Keroog dama ko bett muy wax ak benn xale bu jigéen yow.
Ñu ne ma.
Mu koy mbaal, ma ne ko ay kii bu xamoon. Maa ko teg, maa ci teg sama bët.
Ça va, na ngeen def? Ça va bien? Kon yéen da ngeen woor nii ah? Ah? Da ngeen woor quoi? Kon da ngeen di woor di wax lu leen neex, di jëw, di fenal nit ñi. Da ngeen woor noonu? Wuy ma, dootoo leen wax, xaar leen ñu dem xool loolu nit ñi lan lañ ci wax, après ñu ñëwaat, dégg ngeen?
Soxna si, loo xam si ñi nga xamante ne dañuy woor ba pare toog di jëw, di nekk di wax si nit daal, loo ci xam?
Loolu xam nga dañ ni jëw moom dafa araam. Ba ñu waxee araam, lu araam rek araam na. Na toog si buntu kër wala nga toog si mbedd, lu romb sa yoon nekk sax, wala nga xool loo xam ni kooku teewut nga di si wax tamit, loolu lu araam la. Ndax boo wooree say cër yëpp a war a woor, sa cër yëpp moo war a woor, ndax sa làmmiñ dafa war a wax lu dul tudd Yàlla la war a def. Boo amee kurus nga koy def, comme ñun ñi nga xam ne ay yaa seydaana nu dañuy fekk ñu yor suñu kamil alxuraan di jàng, parce que dañuy yar suñuy cër bu boobaa, ndax ñu Yàlla nangul ñu suñuy koor.
Képp ko xam ne si day wër di jëw, parce que Yàlla moo njëkk a xalab jëw ci alxuraan, parce que moo ne ni safara di lekkee mat noonu la jëw di lekkee ay jëf yu baax. Kon xam nga kon jëw lu bon la, lu Yàlla sib la, waaw.
Mais même bu du weeru koor sax dafa nekk loo xam ne sunu borom da ko araamal, kon danga ko war a bàyyi. Waaye am na si ñoo xam ne seen derit la nekk, raxas mënu koo dindi, fomp mënu koo dindi.
Loolu day bari na ci client yi ma yeb sax, taxi ci taxi la gën a bari sax. Da nga yeb client ci gannaaw muy dawal, mu ànd ak moroom di wax loo xam te ni ci tegu ko fenn. Moom nit ñi moom dañoo maandu ci loolu. Am na ci bari nag, am na ci ñoo am na ñoo xam te ne wax dëgg Yàlla maandu nañ, waaye ñu maanduwul bariwul, ñu maandu bari na de, ñu maanduwul ñoo bari na trop fi mu nekk nii. Réew mi daal moo am changement fi mu nekk nii, li ci nekk daal kenn mënu ko lijjanti.
Nit ñi amuñu daal, nit ñi amuñu, man fa laa mën jàppee quoi. Mais tamit nañu xoolaat ne jigéen ñi daal laay jox faute bi, nañu defaat Xoolaat bu baax ni ñuy doxalee ci weer bi daal, man loolu laay dox. Waaw, dëgg Yàlla.
Nit ñi daal, dama Yàlla baal daal, nitu léegi daal ak nitu bu njëkk yi daal wóote nañu léegi. Duñu dugg lu seen yoon nekk, duñu wax lu seen yoon nekkut. Tooñ lañ fi nekk ak jëw ak wax lu leen neexut. Koor lañ nekk fi ne, am na ñoo xam te ne weeru koor dañu commencé woor, bu ñu waree 5 fan rek delluwaat fañ nekkaatoon, dañuy ngistal rek, wóoruñu wóorul dara. Am na ñoo xam te ne fii nii 5 fan la ñuy woor, continuer nekkaat ci leen nekkoon. Jëw moom mënuñu ko bàyyi mukk, ku daan jëw dañu ko naat ci li nga def. Loolu moom leer moom.
Iran Ndaw di leen waar lu ne si jëw ñu koy dégg. Loolu yëpp tamit lu ñu war a bàyyi xel la, parce que jamono ji léegi dafa soppiku te dafa doy waar. Loolu lañu war a bàyyi xel bu baax a baax.
Jaajëfal nañ la bu baax a baax.
Maa ngi leen di delloo njukkal, antum bil xayri walhamdulillah, macha Allah.
Waaw, ñu ngi jaajëfal bu baax soxna si. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf sama doom, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ko gisandoo, seetaan ngeen thème bi. Waaye tamit bi ñu jàllee ci loolu, gis ngeen ñi nga xamante ni sunu mbokk yooyu ci mbedd mi luñ ci jot a wax. Léegi nag ni ñuy def nenn la, nañ dugg léegi, bu ko defee imam daal ñu wax lan la charia wax ci thème bi ngeen doon seetaan. Topp leen ma ñu dem.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Mbokk mi mu ngi may laaj lu jëm ci wàllu jëw ak koor. Jëw nag lu yomb la ci làmmiñu nit ñi, te fekk na Yàlla subhaanahu wa taala daf ko araamal ci Alxuraan, ci yaxu Alxuraan bu leer. Waaye araamal gi it nekk araamal gu raglu, ndax dafa ne ni mu melale ñi nga xamee ne ñoom ñooy jëw, dafa ne ñu ngi mel ni ñoo xam dañuy lekk yàpp seen mbokkum nit mu dee, maanaam mu médd. Bi mu ko waxee mu ne fa karihtumuuhu, te yéen ñëpp kenn buggul loolu, kenn buggul tiim sa yàpp mbokk mu médd nga koy lekk. Mu ne comme buggu leen ko nag, waru leen nangu di jëw, ndax jëw mu ngi mel ni ku tiim yàpp mbokkam muy dund mu koy lekk. Comme bañ ngeen lekk yàpp médd ku dee, waaw, war ngeen a mën a bañ kay lekk seen yàpp mbokk muy dund, tax booboo gën a garaaw. Te boobu nag moom mooy jëw. Jëw ndax dafay yàq koor wala du yàq koor? Boroom xam-xam yi wute nañ ci. Am na sax ñoo xam ne dañu ne dafay yàq koor, sévère lool sax ne dafay yàq koor moom jëw. Waaye boroom ngir ñoom yeggale wuñu ko ci yàq koor, waaye dañu ne yooyu dafay manqué loo tiyaabay koor. Mën nga woor di jëw, sa tiyaaba di manqué. Mën nga woor di jëw, sa tiyaaba di manqué. Kon jëw dafay yàq koor, ndax li ñu bëgg ci koor mooy tiyaaba. Ndegam boo jëwee sa tiyaaba day dem ba jeex, loolu ko koor ga yàqu na. Kon jëw ak koor àndul. Te jëw bu fekkee ni nit a nga koy def, li mu def ci yiw yépp ci lu baax dañ koy wëlbati mu dem ci ki mu jëw. A xam ne kon benn boroom xam-xam doon na wax ne man daal bu ma naree jëw sax naa jëw sama waajur, ndax sama tiyaaba yéenewuma ko ku dul sama yaay, yéenewuma ko ku dul sama papa. Kon ndegam bu ma jëwee dañ jël sama tiyaaba di ko jox ñeneen, man ma jëw sama yaay sax moo ma gënal, ndax suma yiw dem ci moom, suma tiyaaba jëm ci moom. Kon nag na la wóor ne yow mi nekk di jëw keneen, na la wóor ne amatuloo benn yiw, boo wooree sa woor ga dafay dem ci ñeneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na woo ñaari xale yu jigéen yu ñëw ci moom, yoo xam daanaka dañu yendoo rek di jëw. Bi mu ñëwee mu ne leen xaaxtandiku leen. Bi ñu xaaxtandiku ndikoo mu ñu génnee ay lumbu, génnee ay suux, génne lu ne. Yonent bi daldi ne ñii day dañoo yendoo woor ci lu dagan te dagg ci lu araam. Maanaam yow bàyyi noonu lañ la yàpp wi, bàyyi noonu la ceeb bi, bàyyi noonu la kafe gi, yëpp nga bàyyi ko, lekk gi yëpp bàyyi noonu lañ ko bàyyi. Kon loolu dagan na nga woor ko. Léegi nag yow yaa ngi dem di dagg ci loo xam ne daganul woon ci yow, muy jëw bi. Su ko defee kon jëw lu garaaw la, te it tamit lu mën a yàq jëf la. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne feek aji woor gi mu ngi woor, lépp lu mu def ci naka sudul noonu daanaka da koo cof rek, daf koo cof rek. Waaye bu jëwee wala mu wax naka sudul noonu, mu fen, mooy ne loolu rey na ko moom. Lu dul jëw ci yenn caaxaan yi xëy na mu cof la nii rek du garaaw, waaye jëw nag moom day yàq koor yi complètement.
Comme ni ko yenn borom xam-xam yi waxee. Kon nañu wattandiku jëw ci jamono boo xamante ne bii dañoo woor ak jamono bu ñu woorul, ndax jëw dafa araam ci jamono yëpp, waaye nag rawatina ci jamono boo xamante ne bii da nga woor. Incha Allah loolu ñu ngi ko doon laayee biir di xam ne jëw daal du yëfu jullit. Alxuraan daf ko tere, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko, te dafa yàq jëfit, te jëwkat du dugg aljana incha Allahu taala ak rambaajkat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ni ñuy def nag nenn la, nañu dem ci page bi H24 la chaîne 3.0 sur YouTube. Bu ko defee ñu mën a abonné foofu. Lii moom bu leen ko kenn nettali ay ca gaay.
Service commercial 77 824 14 68, site web excelsusmcl.com.